Dem ci Yàlla ni ko: yow Yàlla, yow kat danga maa booleeg mbooloo moo xam ni xaw ma nuñ toll, maanaam bari nañ, ñu yaakaar ma lool, bëgg ma lool, sopp ma lool, te yëmale wuñ ma ak dara. Ma bëgg nga wax ma loo xam ni dama leen koy digal ñu di ko def, ngir bu ëllëgee buñ dajeek man, yaakaar jooju ñu amoon ci man du tas. Nee na sëriñ, nee na suñ borom dañuy tekk ba ma yaakaar ne bu doon koy fàtte da fàtte na ma. Nee na ma dellu ko baamu ba yoonu ñetteel wi, Yàlla ne ma: Ahmadu, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma: ñoom ñooñee de amul lu gën ci ñoom waxtaane sa jëmm ji, nañ koy def. Nee na moo tax Sëñ Tuubaa daal ni fekke fuñ may waxtaane jar na sol daal li weñ di ko dox ba daal li weñ yi xar. Li nga wax léegi laa lay dëggalal. Nee na jotaay buñ may waxtaane, ku fa toog diirub la nga fay toog bokkutul sa dund, bu doon montre buy dox dañ koy pause. Kon fekkee jataay yi bu ñuy waxtaanee Sëñ Tuubaa dana tax a gudd fan. Kon nag jataay bi yàgg na waaye mënta ñàkk. Sëriñ bi, ñoo ngi lay siyaar bu wér, di la ndokkeel ci jëmm ju tedd joojee nga xam ni moom nga jógee barki démb. Nga xam ni li sëriñ bi wax léegi rek moom lay dëggal. Fa nga demoon waaye sa maam nga fa fekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wuutewul ak Sëriñ Touba ci genn saa nag. Loolu nag waxi Sëriñ Touba ci waxi boppam la joo xam ni yii da ko wax ñii dégg, nit ñi dégg ko, jii mu jëflante kook naar yi ñu gis ko. Bi ci njëkk mooy fii ci Njaareem, am na ci naar boo xam ni dañoo ñëw def délégation. Bi ñu ñëwee, Sëñ Touba yóbbu leen kër Sëñ Balla Fally Dieng. Ñu nekk fa ab diir ba yàgg ñu ñëwaat ci sëñ bi. Booba gis nañ murit yi ni ñuy daanoo, kenn ku nekk wutal Sëñ Tuubaa wutul ba ñeen ñi àgg ñu naan ko yaay Rasulullah. Am ci naar bu ne ko: waaw, man damaa gis sa taalibe yii di la wax yaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Booba waxtu tisbaar la, waaye sëriñ bi lu ne day bàyyi ba tontoom jot mu doog a tontu. Sëriñ bi tontuwu leen, daa bàyyi ba julli tàkkusaan ba noppi, dal di wooluwaat naar yi ba ñu ñëw. Mu daal di laltu, mu wut ak laltu ni nañ ma ko lalal ci sama kanam. Sëñ bi toog jublu penk, ñu lal laltu gi ci kanamam. Naar yi toog dal di jàkkaarloog sëñ bi. Mu woo mag ñi dal ni: ana ci yéen ku mën a jàng xasida ak jës bu na neex lool, bu mu kawee nag bay tangal naar yi, waaye bu mu suufee ba bañ koy bañ a dégg. Am ci mag ñi ku ne ko mën naa ko. Sëñ bi ni ko toogal nii ci saa wet te tàmbali. Kooko tàmbali di jàng jës bu. Waaye li gën a yéeme no Sëriñ Touba melal Rasulullahi, bu ca àggee Sëñ Touba day mel noonu fa sensé. Bu ne yonent bi daa weexoon, ñu gis Sëñ Touba weex tàll fa sensé. Ba mu àggee ba ca wan fajara maa un namir, Sëñ Touba yëkkati juróomi baaraam yëpp yi sotti ndox, mu jóg loxos ko jóg fatu. Naar yëpp yuuxu ne ko yaay Rasulullahi. Loolu Sëñ Touba def na ko jàkkaarloog naar yi. Am na ci boo xam ne naar yi dañ ne ko ñoo ngi naan la yaay sunu maam Rasulullahi, te sunu maam Rasulullahi amul woon takk ndeer, weñ daawu ko tong, te yow gis nañ ni am nga takk ndeer te weñ ñi dañ lay tong. Sëñ Tuubaa ni tekk ba yàgg ni leen: ndax seen maam Rasulullahi xam ngeen ñaata yoon la ñëw jamono? Benn naar ni ko: loolu day Mbàkke kenn xamu ko. Sëñ Tuubaa ni ko: déedéet, da nga naan xamuma ko. Ni tekk ba yàgg ni ko: sa maam Rasulullahi ñëw na ñetti yoon jamono. Yoon wu njëkk wi ak leer képp la, moo tax amul woon ruu, amul woon takk ndeer, weñ mënu koo tong. Dal ni ko yoonu ñaareel wi daa boole leer ak ruu, moo tax amul woon takk ndeer, weñ mënu koo tong. Ni ko yoonu ñetteel wi nag daa boole jëmm ak leer ak ruu, mooy Ahmadu Mbàkke mii toog, moo tax ñu sañ am takk ndeer, weñ ñi sañ ñoo tong. Loolu kon Mbàkke sa maam rek nga fa fekk. Diggam ak Rasulullah itam kenn mësu ko caa fekk. Sëriñ Tuuba, kenn ku ci nekk yaa ngi wax la nga way Rasulullah, na nga defal Rasulullah, waaye diggam ak Rasulullah kenn mësu ko caa fekk. Daa wax ni suñu boroom ci boppam moo ma tegtal Rasulullah, ndax alxuraan moo ma indi ci Yàlla, ma jàkkaarloog moom face to face, maanaam jëhran, dara doxul sama diggante ak Yàlla ci nu mu defal alxuraan. Ndax Sëriñ Tuubaa moo ni damaa fekk alxuraan ci paraas bu tumuranke, ma ne ko: yow téere bi Yàlla bu tedd bi, looy def fi? Mu ne ma: gedd na àddina, gedd doomi soxna yi, ñi ma jotoon a mokkal yawmal xiyaam danaa layoog ñoom, ñu yey leen ñu dem sawara. Ndax booba mag ñi, li may wax am nañu ko xam, réew mi am na ñoo xam ne àggoon nañ ci di taaxuraane alxuraan, am na ñoo xam ne àggoon nañ ci di taaxuraane alxuraan. Benn dëkk ngay dem ñu naan la sëñ diw mooy kaang ma. Boo bindee alli wa beqi wala nga bindu kaamil, da nga koy yët mu topp. Bu ca gisee yàq day takk ay jëlooleem, wut ay sabaram, dem ca penc ma ñuy tëgg di fecc, naan la rëppeelu nga del bind gestu baa nga dëkkee nafar. Loolu xewoon na fa. Alxuraan mer. Sëriñ Tuubaa ni ko kaañu dem ma delloo la fa la Yàlla tegoon, defar lu ay lal yu rafet, jënd ay mbàjj teg ci. Bu guddi jotee ñëpp jàpp ni Sëriñ Tuubaa da ciy tëdd di nelaw, mu yëkkati kaamilu alxuraan yi teg ci kaw lal yi, booleeg parfum yi gën ca jamono jooje, sikki ak libeeg miski la daan jënd. Du ci yem di ko pomp, waaye day booleeg di ko woy, sukk ci suuf di pomp alxuraan, naan ko: yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa qablu kunta tabibi, naan ko min al xaqi jaa al xaqu lil xaqi fii sahbi bi xaqin mubinin laa yuaanihi min sahbi. Ñu ne ko looy junj? Mu ne kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. Sëñ Tuubaa nee na foofii laa jaar ak alxuraan ba tax alxuraan yëkkati ma, andi ma ci kanam suñu borom, ma jàkkaarloog moom.
Nee na keroog Yàlla moo ma tegtal Rasulullah ni ma Ahmadu, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma ku moom alxuraan, ma ne ko yow. Mu woo jundu lay ba ñëw, mu ni leen ku moom alxuraan, ñëpp ni ko yow. Sëñ Tuubaa nee na keroog la suñu borom ne ma Ahmadu, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma may naa la alxuraan. Da koo bind dani malakanil qur'aan tamlikan yadum bi annani xillun wa xibbun wa xadim, malakanil qur'aana rabbul alamin wa xaadahu liyal amin wal amin. Alxuraan joojee nag Sëñ Tuubaa ba mu ko amee da koo rafaataale jëmm ji ñuy waxtaane muy Cheikh Abdoulahi Lahad. Danaa ci leeral tuuti ci kanam. Waaye Sëñ Tuubaa nee na sama digg ak Rasulullah foofee la ma Yàlla ne ma dangaa burle bunt bi, alxuraan la indi, waaye ku ñëw ci man da ngay jaar ci Rasulullah. Daa am lu ma bëgg a leeral rek ci diggante Sëñ Tuubaa ak Yonent bi. Nee na Sëñ Tuubaa suñu borom moo ma tegtal Rasulullahi, dalani Yàllaahu ala Muhammadin. Nee na 70,000 at am naa ko ci pays Yàlla yi, mënumaa gis leerug Rasulullahi. Nee na damay dox ba yàgg ma gis malaaka yi, ñu ne ma koy seet, man leen Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad. Nee na ñu won ma yonent yi fañ toog, la tàmbalee ca Aadama ba ci Aysa, ma leen di xool la ñuy bari bari, gisuma yonent bi ci seen biir ndax moom dañ koo ber. Sëriñ Tuubaa dañ leen tontu wax ni lil kulli min jumlatil axyaari martabatun lakinnama ahmadul muxtaaru muxtaaru. Ñoom ñëpp nangu naa lañ doon, waaye ki may wër daal mooy Rasulullah. Nee na ñu nar a dem, mu leen taxaw leen, ndax bu ngeen demee day mel ni damaa weddi yi te weddiwuma leen, ndax gëm naa leen. Dal ni shahida kullu sayidin yuxtaaru bi anna ahmadu huwa al muxtaaru. Ñu ne ko waaw, lan moo tax kon nga tànn ki ngay tànn? Mu ni parce que rasuluna faaxa jamihi rusuli wal anbiyaayi wa huwa habibul mursali. Ñoom ñëpp lañ bëgg, yonent bee ko yor te moo leen koy jox, ñoo ngi mën a yem, yonent bi la ñuy wër. Nee na ma ni wëriñ woon leen ginnaaw, dox juróom-ñaari jéego, Yàlla won ma leeru Rasulullahi. Nee na ku dul man mosoo koo gis, xaqiiqatul muhammadiyya ku dul Sëñ Tuubaa mosoo ko gis. Nee na keroog la ma ko Yàlla won ci njoowaanu wurus. Nee na li tax ma xam ni tagg yi may tagg Rasulullah Yàlla nangu na ko. Nee na malaaka yi doon joow yonent bi, mu mel ni luy nelaw te nelawul, ndax wa aynuhu kaanat tanaam wa qalbuhu lam yanami, daa gëmm ay bëtam waaye ab xolam du nelaw. Nee na joow yañ ko doon joow saay bayit lañ ko doon joowee, dañuy joow naan samsu sumuusi rasu ruusi xayrul aniisi lil awliyaa yi. Nee na maraam wuti Rasulullah. Nee na keroog laa jaayanteeg moom, ndax dama koo yeeyeey teggin. Ñu ni ko loo ko wax? Mu ne dama ne cas sama xalima, aras ak kursi yoog malakoot ñëpp bokk jaayee, ndax Sëñ Tuubaa nee na bu ma masaan ne cas sama xalima aras day yëngu. Iza katabtu tazza arshul baaxi wa sabaxat malaayku tibaaxi. Nee na ma yee Rasulullah yeey teggi. Ñu ni ko loo ko wax? Mu ne dama ne cas sama xalima jàkkaarloo moom ni ko antal karimu anal xadiimu dëhran udimu fii kasanaa yi, anta yow Rasulullahi alkarimu yaa ji tedd. Nee na yonent bi ni xifee jàkkaarloog man, ma ne ko anta yow Rasulullahi alkarimu, yow dong yaay doon saa njeeti gi. Anta yow Rasulullahi alkarimu, yow laa doon wër, gis naa la. Anta yow Rasulullahi alkarimu, li ma bëgg mooy nga féetewoo toog ci salon yi, ventilo yi, clim yi di la upp, waaye annal xadiimu bàyyil ma dugg àll bi, loo bëgg ma andi la ko. Nee na keroog yonent bi daa téye ci loxoom ni ko ku fi mas a jaar daa am lu mu jaayanteeg man.